Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mbokki Alxuraan ak sunna, ñi ngi leen di nuyu, yëkkati nuyoo bi daal di koy jox Seyda Awa Bari. Amira, ñi ngi la koy jox nga tasaareel ñu ko ci panelu. Macha Allah. Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ñaan Yàlla suñu boroom mu rafetal suñuy jikko, ñun ñi ko yorit ñi di ci sàkku luñ man. Waa Alquran ak sunna, thème bi am na solo lool, macha Allah, waaye lu bari ngeen di waxtaane, lu bari ci biir kër yi, li nga xam ne li ëpp ci néegu sëy yi lii lañuy dund, lii lañuy dund ci seen biir kër yi. Kon dama naan ku mën a jël sa kër nga moom ko, jël soxna dugal fa, takk ko ci faratas Yàlla, sunnas Muhammad. Lii dem bay am ci kër yi mooy dañoo won ginnaaw njàngum seen diine. Nit ki bu fekkente ne xamul diineem, lim ko tëralal, li Alquran wax ci loolu ak li Yonent bi wax, boo ko xamul nga dékku ji ko feneen. Boo demee bay samp kër, gëstul lan mooy say charte ci sa diine. Boo paree loo cay teg pour nga jëfee ko. Ragal Yàlla, ragal Yàlla tamit amu fi. Ragalatuñ Yàlla ci li ñuy def, muy jigéen ji di góor gi. Góor nag dafa am yoo xam ne da ko moomul, dafa rafetul, maanaam yor sa entreprise, yor koo xamante ne yow sa soxna la ci biir, ñooñee nga jiite ñu di la liggéeyal, ñépp dem ba xam ne yow ci sa bopp am nga koo fay génnal, maanaam loolu àdduna su tukki la te sa jabar toog. Man li may laaj mooy góor li jigéen attan, subhanallah, ba tax nga nekk ci li la neex te doo ko ci bàyyi cër. Te moo ne yow góor, jigéen ji bu fekkoon lonkoo naag benn góor rek, wala nga fekk ko mu wéet ak moom rek, bu foofa boo ko reyul nit ñaa gaaw. Léegi nag nga ne yow jigéen ji damay ngoro fi ma nekk, dangay mën a toog di xool lool, di ci teg sa bët, may wax ak moom, duma wax ak yow, tong la teg ci ca kër ga. Boo ñëwee ma gis ngay wax ak sama moroomu jigéen di dend ak moom ak lépp nga di ko def, nga ne léegi ba tey dangay noppi nag doo wax. Loolu nag bépp góor boo xam ne yow yaa ngi koy dégg, ndax loolu neex na ci xol. Kon ñooñu dañuy wax ne gëm Yàlla gi nit ñiy wax moo néew rek. Nit moom bu gëmul Yàlla lu ko neex def. Yàlla moom boo ko ragalul ci bépp fànn, lu la neex mën nga koo def. Waaye jigéen joo tong lu tolloog 2 weer ba 3, yow seetaatu sa bopp sax, ndax loola du responsabilité, du diine, du yërmande, du ki nga xamante ne nii baay bu baax la boo xam ne moom ma ngay samp ca njabootam ay jikko yu rafet, du kooka. Kon loolu bu jógee ci kër yi, da ngeen yëg ne kër yi nag fu mu jaar yëngu. Kër yi kenn mënu koo doxal te sukkandiku woo ci Alxuraan ak sunna. Kër yi kenn mënu koo doxal te sa jikko rafetul. Kër yi kenn mënu koo doxal te ragaloo Yàlla. Ñàkk ragal Yàlla gi ne ci biir société bi nag moo indi fii wax ji yépp. Ba tey ngay gis nii nit sa jëkkër muy génn kii nga taseeg moom, bu njëkk buñ nay génn sax dañ koy nëbb. Léegi nag da ngay dem ak jàkkaarloog moom, wala gel ba ca boppam wol la boppam ne la yow sa jëkkër ji ngay fiire, man mii may ko ko nopp te mënoo ci dara, fu ma ko woo mu wuyu ma. Ndax la tax célibataire ne nga nekk célibataire doonub jànq, amagoo jëkkër, dañ ca sëriñ see di rang naan ko sama ki may génnal defal ma ko loo xam lu ma ko wax mu def ko, te fu ma ko woo mu ñëw wuy si ma. Te loolu am na ci société bi. Kon bu dund gi demee ba yegg foofu, ki ci ku amagul jëkkër di njabar jëkkëri jàmbur pour mu topp ko, te loolu bu ko toppee waajur yam nekkal ci kër googaat ñoom it waxuñu ca dara, lañ cay am lañ xool seen intérêt bopp. Kon àdduna tukki na nag fu mu jaar mel nii nag. Waaw, ndax sëriñ sa moom ku ca dem xam ngeen ni ñuy defee. Kooku mën naa am sax bu ko defee loola toog goo xam ne yow bis bu ne mën ngaa doxaan koo xam ne ci biir sa asa sa kii bi doo ko xam. Nga ne léegi xamuñu ko. Aha kay, ku fa xool da nga gis soxna sa lam xool bay tasaare foofa, moom mii moo ko moom ci bokk na ci ñi koy def. Góor ñi dañoo war a yëg ne xoli jigéen ñi, nit bu la bëggee day fiir. Fiiraange googu ñépp a ko xam, kenn ku ne xam nga ne Yàlla daf ñoo bindee fiir, mais fiir gi ne dañu bëgg ku koy téye di ko équilibré. Waaye nag loo ne tegg sa bët nii, yor sab xol nii di xool.
Mu metti lool ci yow, mu di ko defee nam ko neexe, te yow bàyyi wala ci xel. Loolu ku ne nag nit mën na kaa muñ, ñi koy mën a muñ du bari de. Kooku day gëm Yàlla gu fees dell dëgg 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 moo ko man. Ak koo xamante ne bii dafa wax ne man sëy bi jaamu Yàlla la, yow mi ma Yàlla booleel dama fas yéenee jaamu ci yow Yàlla, waaye la ngay def na contrôlé wu ma ko. Xol boobu soo ko amee da nga mën a nekk moom. Xol boobu nag dafa jafe ci xale yi, ñu téyee ko seen bopp. Jàdd geeg mooy gi dafa metti, ndax yaa ngi gis sax koo xamante ne day am jëkkër amu far, te kenn du ko wax dara, dañ koy gis mu ñaar yépp di dox. Sénégal moo yàqu, yàqu gi fi mu féete kenn mën la koo wax. Am na koo xamante ne nee na man jëkkër laa am, waaye damaa mës a yóbbaale dong ci oto lii. Nee na mayetuma jàmm, nee na kooku damay tëdd ci sama lal bi, sama xel mépp nekk ci moom, ba nga xam ne bu may yëkkati sama téléphone di ko woo duma ko tey. Te nee na mag la de. Nee na bu may yëkkati sama téléphone bi sax duma ànd ak sama sago, ndax day nekk ci sama xel mi ba nga xam ne. Nee na li ma gën a metti nag mooy man su ma yëkkatee sama téléphone di ko woo, ndax damaa xam ne lii may def nii man jàng naa, yaruñu ma ci lii, waaye awma pexe, li ma koy def loo sax xaw ma ko. Te bu ma woowee damay génn dem wujji ko, te maa ngi yor sama jëkkër, su ma ñëwaatee fekk ko ci kër gi yendoo jooy ba ngoon, sama xol bi neexatul, sama dund gi xat na, tiit naa ci sama bopp ndax bàkkaar yi nga xamante ne maa ngi ci te mënuma cee génn. Loola kooka dañoo xam ba xam lu ko ko teg, du mbonam, du nekkul yaruñu ko ci wala xamul diine wala moytuwul, déedéet, waaye dañ ko ko teg. Deuxième sëy boobu nag moo yàq lii nga xam ne mooy jikko yi. Kon mbir mi pour ñu toogaat xoolaat ko, danga naan luñ la wax nag neel am na, man maa ko gisul rek, wala man defaguma ko, wala Yàlla bu ma ko def, waaye loolu leen wax rek am na. Barki dem doog maa ngi nettali ci benn waxtaan bu ma doon def. Xam nga ne goro bu nekk ci kër di tëdd ak goroom, doomam ju góor jabaram, kooka xam ngeen ne ba leen demee ba mbon gi yegg foofu, te loolu mi ngi daw ci kër gi te kenn xamu ko. Yàlla nañ Yàlla musal ci li nga xam ne moo wàcc ci jamono ji ñu toll. War nañ koo bàyyi xel de, te kooku fa lañ koy bàyyi ndax paa bi daa retraité. Xale bu jigéen bi moo fa ne di togg ak a balee ka raxas, bu demee bu nit ñi demee mu jóg dimbali ko ba mu yegg, ñu nekkal ko ca. Te loola xale bu jigéen baa ngi koy def te jëkkër ja xamu ko. Bu wàccee ñëw defe ne doom ju góor ji defe ne moom sama jabar maa ko moom, ndeke baayam la koy bokkal. Xool leen àdduna fi mu toll laa la wax, ku tiitul mbaa demoo ba sa fit wi àndatul ak yow sax da nga dul ab jullit bu mat sëkk. Même bu fekkente ne yaakaar nga ne sax njaboot nekku ci sax, yow fitna jooju ñu lay tega xalaat yooyu ngay nekk di xalaat ak di ko dëppale rek dafa metti. Te lii am na ci biir kër yi. Góor ñi dem nañ ba mun a dañoo mel ne ñoo xamante ne bii lii ñuy def dañ koo tayatul, comme ñu tàggalu seen sago, comme ay dunduy bàyyi ma. Yal nañ ci Yàlla musal. Te dara waralu ko lu dul ñàkk diine, ñàkk yaru ci diine, ñàkk cee tënku, ñàkk koo xam. Te loola saa boo ko defee yow keneen nga, waaye doonatoo jullit. Jullit moom lañ ca xam mooy mu xam ponki lislaamam ak ponk yi diine yi nga xam ne moom la ko may. Loola yépp boo ko dajalee, loolu mooy organiser sa dund. Ponk yooyu mooy organiser sa dund, li Yàlla teg fii ak li mu wax fii ak charte bi mu teg ci góor teg ko ci jigéen. Yooyu ku ko mokkal te di ko moytu, sa kër du yëngu te sa xel du dem foofa, ndax loolee nga xam ne dalaa xaraam sa xel du ca mas a nekk. Kon nag ñàkk a jàng diine ji ak jikko yu yàqu yi ak di xool dem bay jël bon di ko oyofal, di ko oyofal, di ko oyofal ba far dugg ca. Barki démb rek ñi ngi ngénte fii koo xam ne ngénte lu rëy loo xamante ne bii ndey dañoo yóbbu laax, yóbbu añ, te dañ ko ëmbal. Kenn takkul doom ji, doomi ëmbal la. Ñu gaare seeni oto, mel na ñoo xam ne dañoo daganal lii ba loola xale bu ne ca koñ ba ña ngi koy encouragé. Boo lëgee bu amee tamit danaan diw defoon na ko te yaayam da koo defaloon nangam, man suturaal wala mu tàqalikoog waajuram. Waajur yi ne ci kër gi ne patt nag, ñoom it am ci part de responsabilité te kenn waxu ci, ñëpp a noppi. Kooko bu yaroo ba dem ca sëy ba mën naa am jëkkër am far, ndax jikko ya ñu ko yore moo baaxul. Kon lii mooy li nekk ci biir kër yi. Yal nañu Yàlla may ñu mën a am wér gu yaram ak gu ragal Yàlla gu ñu yare suñu njaboot yii. Na kenn ku ne bàyyi xel li nga yor ci biir kër gi, tey ñaanal li nekk ci bitti tey daw. Jigéen jooju tey kooku addunaam dootu neex, ndax jigéen mënta supporter loolu. Bu ko séqoon nag ku noppi nag moom ku mën a muñ.
Dina dem ba day dal ci dara. Waaw, góor gi mooy ak jigéen jooju ñooy dem ba am mbir moo xam ne kartim la def. Ñaareel bi, am na góor ñoo xam ne buñ amee dañuy fuuy, fuuy lañ koy wax, dañuy bew, duutuñu xàmmee dara, ci bànneex la ñuy dund, ndax lan jóge ca ñàkk bànneex ba moo metti ci ñoom bañ fàtte sax seen te bànneex boobu. Soo ci yarul sa bakkan, mën ngaa fàtte sax nag sa diine, mën ngaa fàtte fa nga jóge woon. Te yooyu yëpp da ngay gis nit ñu ko def. Am na nit ñoo xam ne buñ amee dañuy bew, duutu ñu xàmmee dara, noos rek lañuy wax ne dama cee tollu, am naa ko, naa ko def, te fekk na àdduna du noonu. Kon nag soxna si moom mooy mën a muñ, waaye am na góor ñoo xam ne buñ commencé loolu, boo ci bëggee topp di wax mbaa ngay kalaame, sëy ba yàqu. Sëy bii tamit nag, bu fekkee ku jigéen ki moom du mën a attan loolu pour mu dëgër nag, moom dañ naan yombatul moom. Waaw, ndax mbir mën nañ koo nëbb nga di ko muñ, waaye toog nii nga di ko xool mën naa nekk. Te nag jigéen lu mu wequ rek am na lu nekk ci suuf, waaye jigéen ak jigéen ñooy tegante mettit yooyu di am. Moo tax jigéen dañ koy yar. Kooku di kooku muy defanteel jigéen la, ku dem sa am na ku muy waxal ca biir sharika ba. Kooku jigéen la te xam na ne am na jabar, te fu mu koy woo ma ngi koy wuyu, buy woote téléphone ma ngi koy wuyu, buy ñëw di dend ak moom te moom am na jëkkër. Yooyu yëpp kaasu ko. Mooy yar bu bon bi nekk ci biir yi ñu war a cadré jigéen, jigéeni jullit moo fi amul. Moo tax lii ngeen di seen da leen di jaaxal, waaye ku xool ni jamono ji bindoo ak yar yu bees yi ñu dugal ci biir, da ngeen di xam ne nii rek la mën a mel. Yal na ko Yàlla saafara. Waaye ñëpp a tiit de, ñëpp, kenn ku ne kuy jullit laa la wax te amu bi yarub lislaam te bëgg diine rek, yow sa fit wépp a ngi maas, ndax yi ngay dégg kenn waru ko woon a xalaat ba di ko jëf, te dangay dem bañ teg ci sa bët. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Macha Allah, soxna Maguette, nuyu nañ la, ziyaar la bu baax mbokk. Thème bi am na solo, soxna Awa Bari, yàlla na ko Yàlla fay. Waaye sa message bi liñ ciy tegaat mooy jigéen ñi ci boppam ñoo jur góor ñi. Mais am na point bu rëy bu manqué ci doomu aadama, muy jigéen, muy comportement. Gis nga nit ki ci comportement am lañ naan ko jàkk arrière. Am na ñoo xam ne bu ñu solo seen solo jigéenu jullit ba romb la, yow boo dee góor da nga koy xajal mu jàll, da ngay puus nii te kenn du la ko wax, te fekk sa jigéen du góor gu baax de, mais dafa xam kiy romb kan la ak yan matukaay la jël teg ko ci kawam. Li Yàlla digle saa boo ko teggee fekk fa leneen lam lay tere, te la muy tere soo ca duggee la cay metti ak lam la ca doon bañal lépp nga cay fekk, ndax Yàlla moom lu mu tere rek xam na ko, te dafa xam jaam ñi. Li mu bind jaam la ci gën a fonk, waaye nit ki day fonk boppam, nit ki dafay am réservation ci boppam. Jigéenu jullit dafay am ay calmement yoo xamante ne milieu bu nekk ak fam koy wàccee. Waaye jigéeni jullit yoo xamante ne dañ naan jigéeni jullit lañ, bu ñuy génn ña nga defaru ba neex, kàddu ga ña ngi koy diri, xet gaa ngay gilli, la lañuy sol ma nga jël taay. Yooyu yëpp ngeen bëgg nit ñi ne dañuy tranquillité, ngay liggéey, xam ne man damay liggéey, am naa jëkkër, samay doom nga ca kër ga. Comportement ba nga war a def sol loola moo taxoon ñu ne jigéen ñi nañ toog ci seen kër yi, ndax jigéen dafa danger, jigéen musiba la soxnaa wa. Boo demee nag ba bëgg a bon nag te bon neex la, foofu moom àdduna su tukki la, foo jaar dëbb ko. Waaw, waaye nag ba ñu génnee dañoo war a am na comportement yoo xam ne moo ñuy permettre ñuy liggéey, ba ñu jigéen ju liggéey, mais nga am comportement bi, respecté sa bopp ak say kaddu ak sa dund. Yow ci sa bopp ngay bañ ko la xamal lenn loo xamante ne méngoowul ak li la sa diine may. Diine fii ne dañ naa man xawma ko, mais diine tasaaroo na, wax yi ci biir réseaux sociaux yi na kenn ku ne li nga bëgg a dékk ngay dékk. Ñu bëgg a déglu musique ña nga ca musique ba, ñu bëgg a déglu alxuraan ña bëgg a déglu cheikh yi ña ngay déglu. Yar bi tooñatul kenn de, ndax matukaay yi moo yomb niñ koy amee. Bu njëkk jàng dafa jafe woon, waaye léegi jafeetul, mais dafa am ñoo xam ne notuñu seen bakkan ba mën a génn ci yooyu point. Amuñu personnalité bu l'islam bi ñu war a téyel seen bopp, doylu wuñ. Ñàkk doylu nag fu mbir mi yegg rek, ñàkk doyloo ko def. Am na góor ñoo xam ne doyluwuñ ci seeni soxna, ñàkk gis rek wala ñu ñàkk am moo tax ñu ne rëmm. Waaye bis bu ñu amee ba dox ci piste bi, wallaay dañuy xeeb lañu yor. Am na jigéen joo xam ne nee na man de wax dëgg Yàlla nekkuma ko am yaram, Yàlla bindeewuma ko, waaye sama borom kër de bi may doog a takk ñuy jóg ak a daanu, ma nekk ak yaayam, Bi Yàlla defee ba mu am kër, bañ toxu ca dëkk bañ nekkoon, ñëwaat ci beneen dëkk, bam na dugg na Ndakaaru gii, nee na fi ne kenn xàmmeetu ko. Man ak moom maa ngi toog di sëyal, di sëy ci sama kër, maak sama yaay ji ma nekkaloon. Nee na sama yaay dafa wax a wax a wax ba dafa rus, dafa wax ba far feebar, ndax rus ma man mi ne ci kër gi, te xam na ne man su ma demee moom duutu lekk, duutu naan, mook sama baay boobu. Te ki ma war a yor muy ñëw ci man, ma di ko gis mu jox ma sama àq, ba nga topp ci jigéen ñaak alalam, ko xëcc ba doyal jox sa moroom. Xool leen di léegi kooku bu fekkonte ne am na benn lu muy yëg, ndey ak baay nga bàyyi fa kenn, bàyyi jigéen noonu. Jigéen jooji mën moom it bu yoree jikko yoo xamante ne du jikko ju baax, mën naa dem uti jëkkër far. Waaye dafa am ñoom dañ leen a yar, ñi ñu yaroon nag ba léegi ñu ngi ci biir kër yi de, waaye ñoo dee nag, ñoom ay néew yuy dox lañ. Ñooñu nga xam dañoo am lu ñuy bañ, am lu ñuy sédd, jël muñ def ko ci seen bopp, ndax ña leen yor dañ leen di muñ loo, te ci muñ leen leen di te doyloo nañ ko. Fekk sa jigi sa jëkkër gis na lu xulli bëtam bu yàgg. Góor ñi ci boppam ñoom it bañ leen waxee seen dammab gis boobu ngeen def ko te dammuñu gis, ñoom it bañ xoolee la àdduna tukki. Fi ne kenn ku ne la nga yor ca kër ga, xool nga ci internet bii, mbaa ngay dox, mbaa nga séq kooki ay jigéen, ba tey xeeb nga ka nga yor. Boo ko gisee da nga naan kii ab dof la, te fekk ba nga koy tànn yaa ko tànnoon ci say jamonoy jafe-jafe. Mooy ka la njëkk a yëgal yëg-yëg ba, ka toog di la muñal, ka la yoral sa ndey ak sa baay, say waajur. Tey nga ne ko fa tegg ndax bànneexub àdduna nga ànd ak moom, ku ne nga entré ko. Yal nañu Yàlla musal ci ki jikko yu yàqu, yal nañu Yàlla musal ci ki amul jikko yu rafet, yal nañu Yàlla musal ci ki jëlub yaram sànni. Am na ci waajur yoo xam ne liggéey nañ de, waaye doom yee gontul. Bu kenn taqal kenn, bu ko kenn wiri feneen. Am na doom yoo xam ne walaay seen ndey liggéey na ci seen kër baay, muñ na ba dee, waaye ñoom ñoo màgg rek mel niñ mel, topp mu rafetaayu àdduna beeg seytaane ba moom leen ñuy def lu leen soob. Yal nañ ci Yàlla musal. Waaye àdduna si moom, soxna Maguette, nit daal, jigéen ñi daal moom loo ci mën di gis, jigéen day am comportement. Même yow jëkkër ji nga xam ne bëgg na la, respecté na la ci biir kër gi, am na comportement boo ko war a woon. Am na yu ñàkk fayda yoo xamante ne yow moom du ko wax ci sa kanam mukk, ndax lan? Da ngeen koo séqul, mayoo ko ko teg ci sa dignité ak sa personnalité bi nga def ci kër gi dafa passé loolu. Jigéen dafa war a nekk ki nga xam ne lii di dox ci société bi moom da ko dépassé. Am na jigéen ñu baax ñoo xam ne dépassé nañ ko. Am na ñoo xam ñu ngi ci biir kër yi, wax nañu ak seeni boroom kër, lu ne defante nañ ko, mu nekk ci li ko neex. Moo tax jigéen ji nee na man ba ma dégloo yaa Seyda keroog laa bàyyi kaas. Nee na dama daa kaas ba sama wax ji sax léegi sëñ bi faaleetu ko, waaye maa ci def bu mat. Nee na ba ma la déggee nga naan nit bu meree da ngay ñëw jël sa li nga moom, mu jox la li nga moom, waaye duma ko bàyyee li ma moom, ndax li ma moom bu ma ko bàyyee kon man nekkatuma fa. Góor lu mu taxawaalu ji taxawaal, lu mu téléphoné téléphoné, lu mu doxaani doxaani, man bu ñëwee dina ma fekk ci kër gi te dinaa am sama oyof ak sama muñ ak sama patt mu jàll. Waaye julli naa sama ñaari ràkk, dénk sama boroom lii di xew te mënuma ci dara, yàlla na ma ci Yàlla dimbali atte ma moom. Nee na ci téléphone bii, nee na su ma masaana ñëw fekk ko muy woote, nee na bisub keroog c'est fini, te dinaa toog 2 semaine wala ñett duma ko bëggatee gis, dem ba sama xol bi di bañ a gis sama borom kër bi. Ma futteekuwaat ba set wecc, jël jigéen ñooñu mel na ku ko bokk ak ñoom. Nee na buy téléphoné maa ngi tëdd ci yaram. Nee na nag fu nekk laay dox ci yaram bi, sama yoon nekku ci. Waaye nee na moo toog ba yàgg teg téléphone bi, toog ba yàgg ne kooku nañ coupé ba suba, ah dinaa la woowaat. Wala toog ci yàgg ba yàgg mu ne bul ma wooti heure bi. Nee na noonu la ci teg. Nee na man bu pare man ko ku baax ki pare nga il ma tegal la ne portable bi. Nee na meru ma de, damaa daal di lang ak yow ci li ma bëgg nga wuy si ma ci, mu lay neex nga def ko, mu lay naqari nga def ko, te il faut nga def ko ndax jàmm ji ma ci def ak li nga def te corrigé wu ma la, moo tax li ma bëgg laay am. Nee na noonu laa def ba sama jëkkër buy woote léegi du ñëw ci kër gi, xanaa bureau lay woote wala ci bitti. Te tey sama xol baa ngi féex ndax gisatuma ko. Kon jigéen tamit il faut nga am sa piège bopp. Mais jigéen jooju mooy ki nga xam ne dafa yaroo tënk boppam ci respecté boppam ak bëgg ku ko respecté. Pour ñu respecté la, yaay respecté sa bopp ba pare. Nañu respecté suñu bopp. Jigéen ñi ñoo oyof, jigéen ñi mbokk yi ñoo summeeku, jigéen ñi ñoo nekk ñi nga xamante ne bii ñooy dem boo bay def góor loo xamante ne du xam sax fan lay nekk. Góor ñi wallaay am na ñuy dem ci sëriñ, waaye bariwul comme ni jigéen ñi mel. Te jigéen ak jigéen dong ko waral. Yow ma yor sa jëkkër war caayam, ñëw fekk jëkkër yi jàmbur nga ne ca, yow kooku ku la gën a bon jikko, Gën a doy waar, kooku am na personnalité, dara lu ñuy xool ci moom. Nañ leen wàccee waat suñu personnalité, xam ñooy kan, xam fan lañ jëm, xam li ñu bëgg, xam li ñuy tere, di bàyyi tey topp ci li nga xam ne moom la ñu Yàlla digal. Adduna si wallaay, ku ci topp lu la neex ba yegg ca Yàlla, da nga xam ne sa yoon nekku ci.